Monsieur Aliou Diagne, ndeysaan, président mouvement R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya, ndeysaan, ànd ak xaritam, frère am, doomu ndeyam, monsieur Fadilou Keita, jóge ba Kaolack, ñëw soutenir ko, ndeysaan, ci journée bi ñu ko tuddee fii ci dëkkam, village am, di fiefam. Waaw waaw, Keita.
Si xaritu Ousmane Sonko la, moo nekk directeur du CDC fële à Dakar. Donc homme politique la, voilà, boo xamante ne suñu nit la, suñu xarit la, dañuy déggante et tout. Ñu ne ko nag bëggoon nañ nga teew fi, loolu moo waral ñu ñëw teew fi. Donc voilà, ñu kontaan si loolu aussi. La wax tamit fii dëkku cosaan la, dëkku ngor la. Président bu mos a falu ñëw na ba fii, loolu ñëpp seede nañ ko. Donc sant Yàlla bi nga teewee, dara du hasard. Donc loolu sant Yàlla la. Peut-être après waa Pastef it mën nga si wax lu yaatu.
Incha Allah.
Peut-être beneen programme loo xamante ne ça c'est beaucoup plus administré. Incha Allah.
Benn problème. En tout cas kontaan nañ bu baax ñëw fekk si leen, Pape. Avec plaisir. Nga xam ne bu ñu ñàkk si activité parti bi lu mel ni nemmeeku ko, incha Allah dañ gën a ñëw gën a yaatal, incha Allah, ak la coordination départementale de Kaolack. Jërëjëf, merci beaucoup Pape.
Délégation du parrain, drapeau monsieur Aliou Diagne, président mouvement R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya. Ndeysaan, délégation baa ngi noonu di dugg si. Pardon. Délégation.
Ndeysaan, monsieur Aliou Diagne ànd ak xaritam, doomu ndeyam Fadilou Keita, monsieur Fadilou Keita ak monsieur Aliou Diagne, le président du mouvement R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya. Waaw, moom la ñu jagleel lamb ji fii ci dëkkam, village am, fiefam, moom monsieur Aliou Diagne. Ndeysaan, mu def une forte mobilisation. Waaw, ñoo ngi noonu, délégation baa ngay dox ndànk-ndànk di ñëw. Ndeysaan, président mouvement R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya, moom la ñu tuddee lamb ji, ndeysaan, fii ci Ngooj. Waaw, ndeysaan, délégation baa ngi noonu, monsieur Fadilou Keita àndal monsieur Mamour Sakho, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, moom la ñu sargal di ko tatagal fii ci Ngooj, di village am, di dëkkam, di cosaanam. Ndeysaan, monsieur Aliou Diagne, président mouvement R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya. Ndeysaan, moom la ñu jagleel drapeau bi fii ci Ngooj. Lambu cosaan la, dëkk cosaan, dëkk culture, dëkk cosaan ak aada, ndeysaan, Ngooj. Waaw, mise en place du parrain, borom délégation baa ngi noonu avec une forte mobilisation, monsieur Aliou Diagne, responsable politique, ndeysaan, commune bu Dya, président mouvement R2C, waaw, Rassemblement des conservateurs de la commune de Dya, monsieur Aliou Diagne. Mise en place de la délégation du parrain, monsieur Aliou Diagne ak monsieur Fadilou Keita. Ndeysaan, loolu rafet na, ñëw jàppale si frère am, xaritam, doomu ndeyam, ñëw jàppale si ko fii ci village natalam Ngooj. Ngooj di dëkk cosaan, dëkk cosaan ak dëkk aada la Ngooj, région de Kaolack, ndeysaan, commune bu Dya, arrondissement bu Ngooj. Waaw.
Cosaanam fiefam. Waaw, moom la ñuy présenté drapeau monsieur Aliou Diagne, ànd ak moom Serigne Fallou Kébé wala Serigne Fadilou Keita, responsable politique Pastef, jóge ba Kaolack ndeysaan. Waaw, Aliou Diagne ngi noonu, borom Mbodj, borom arrondissement bu Mbodj, borom commune bu Dya ndeysaan, borom mouvement R2C, waaw, rassemblement des conservateurs de la commune de Dya, monsieur Aliou Diagne.
Bëgg nañ incha Allah liñ bëgg a def ci goxu Saloum bi yëpp ànd ci ak yow. Maa ngi di gërëm leen sant ci invitation bi. Merci.
Kon monsieur Fadilou Keita.
Merci beaucoup DG. Kooku mooy Fadilou Keita, DG Caisse de dépôt et de consignation. DG, ñun amuñ sa pay, parce que nit ki ki la yëg rek moo la sonal, mais lii nga def tey dafa rëy ci ñun. Te Aliou, comme ni nga ko waxee, c'est un vrai acteur de développement. Seulement dafa am nag benn discrétion boo xamante ne moom lay demee. Loolu la, te man loolu moo ma neex ci moom, parce que da ngay dégg ci réseaux sociaux yi ñi nekk di bàkku naan nañ def wax yi doy na, mais moom mu ngi def te waxul, parce que bëggul sax te ñu visualiser li muy def. Kon loolu ñu ngi la koy seedeel, parce que xam naa ne li leen liyee ñun xamuñu ko, waaye yéen ñaan ñi xam ngeen. Kon nag dénk nañ la sunu waay, dénk nañ la ko. Loolu mooy li nga xamante ne moom laa bëggoon.
Asalaamaaleykum mbokku commune de Dya, asalaamaaleykum mbokki Ngothie, asalaamaaleykum suñuy gan. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur, di dalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy invité, muy le directeur général El Hadji Fadilou Keita, le DG de la CDC. Ñoo ngi lay dalal, di la wax yegsil, dalal ak jàmm fii si Ngothie. Ñun nag dinañ la wax ne Ngothie depuis kii ñëw fii nii, ñoom ñëpp suñu représentant lañ. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen di invité encore une fois de plus si mouvement bi nga xam ne mooy R2C, Rassemblement des conservateurs de la commune. Di leen di wax ne ñëpp lañ ci invité, toutes les couches confondues, ñëpp, góor, mag, ndaw, ñoo ngi leen di invité ngeen ñëw adhéré, ñu liggéey dëkk bi. Ndaxte li tax man mu gën a invité ki nga xam ne mooy DG bi mooy au moins mu pratiquer difficulté yi nga xamante ne moom la ñuy rencontrer fii. Bu muy ñëw, xëy na jaar na si rang bi, mu nekk rang boo xam ne suñuy vieille doléance moo ñu lié ak la route nationale. C'est à peine 2 kilomètres 500, c'est pas beaucoup. Loolu suñu doléance la. Ñu ngi lay wax naan peut-être nga yëgalal ñu information bi à ce que boo fi ñëwaat ànd ak Ousmane Sonko le président, Balisé lu mot cinq communes, te ba léegi biir Ngothie amaguñu benn néeg rek boo xamante ne néegu sous-préfet la wala néeg boo xam ne néegu kii la. Loolu dafa man damay wax ne ki nga xam ne moo fi nekk monsieur le maire, nañu dagal benn parcelle foo xam ne foofu la ñuy construire, foofu lañ bëgg a construire li nga xam mooy sous-préfet. Doomi Ngothie ma leen si invité, ku nekk doomi Ngothie rek nga indi sa participation, ñu tabax ko, ñu bañ cee xaar état, parce que loolu mooy def, loolu mooy defar dëkk. Duñ ci xaar état, parce que man am naa yaakaar ne jeunes yi fi nekk nii, ku indi benn saaku ciment, dinañ tabax suñ sous préfecture, dinañ ci def liñ ci bëgg a def. Loolu ñu ngi leen ci invité, di leen di wax ne suñu mouvement bi nekkul loo xamante ne pour des trucs politiques la, déedéet, c'est des trucs yoo xam ne c'est pour le développement de la commune de Dya. Donc du ñu guddal, ndaxte si programme bi ñu nekk, lutte la boo xam ne nit ñi yàgg nañ fi depuis, voilà, ca ngoon. Li ñuy def mooy que ñaanal ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp, teg si wax moo jafe. Bu fekkente ne juum nañ, ñoo ngi si jub wér, di wax ne rafetal rek lañ ci jublu woon, di wax alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Diagne ndeysaan, le parrain du gala de lutte de Ngothie, une enveloppe 1 200 000 de francs CFA, enveloppe 1 200 000 de francs CFA moom la indil waa village bu Ngothie. Boo dëkkee ci dëkk bi nag, indiwaat ko ci dëkk bi, loolu dërëm gi gënul gaal gi la, macha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Dafa am recours pour
Félicitations, monsieur Aliou Diagne, président du mouvement R2C.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen di xamal ne Aliou, wax dëgg Yàlla, kontaan nañu, kontaan nañu bu fa kontaan yéen, parce que wane nga ne doomu dëkk bi nga, tey idole nga ci ñëpp, joxe nga un bon exemple aussi, parce que mën naa wax ne programme bii muy poids lourd bii, ci téléphone lañ la ko joxe. Bu la neexoon nga ne damay toog sama kër, ñu def ay teraanga indil ma ko, mais dañ la woo téléphone nga ne nangul naa leen ko, te sax poids lourd ngeen may jox. Loolu c'est pas évident. Gis nañ ko, di yëgal waa Ngothie yëpp ne Aliou Diagne, wax dëgg Yàlla, xëdd na kaaba gi. Franchement kontaan nañ bu baax ci moom, di ñaan ñëpp, ah, Yàlla mi nga xamante ne dara tëwu ko, fépp fu mu teg bëtam ci lu baax lépp yëpp te xam na ko, Yàlla na ko ko buur Yàlla jox. Bu dee moo gën ci moom, bu dee du gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defar ba mu gën ci moom. Bu doon loo xam ne bu ko jotee, Yàlla na ko ji. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup. Man nag dafa am loo xam ne rek.
General TV